Dem kooku mooy Fati Dissa Préra. Ci kanam tuuti lay doon. Léegi léegi dañuy jàll ci rubrique santé gannaaw bàkk bi ñu yaatal jataay ak Fatou Kiné Deme. Fatou Kiné Deme la ñuy àndal ci wér gu yaram, moom bàjjanu gox. Tey nag Fatou Kiné, yaa ngi waxtaanee ci ñi amee mbas mi di développé waale loolu ñu naan doye di roño.
Nangoo ko roño bu doy di ni nga ko waxee Fati, moom la ñu indi tey, ndax xam nga mbas mi daf ñuy jàngal lu baree bari. Ndax xëy na bu ñu nee mbas mi rek dañuy njoxtu ni xëy na laalewul dara ak yeneen jàngoro yi, te pourtant mbas mi doomu jàngoro ji doon na loo xamante ne ni Fati mën naa jur giraawaali ci yaramu doomu aadama bi. Ndax buñ ko waxee li ni nga ko waxee nii, mu dem ba ñi nga xamante ne dañu am mbas mi, ñenn ñi di développé roño bu doyee di, loolu dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la. Nun ko baaxoo di def rek saa su ne. Tey nag dama demoon ba fële ca service bu néphrologie bu hôpital Aristide Le Dantec, seq waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy njiit la, muy rek benn gëstu boo xamante ne jot naa ko faa def. Bu dee élément bi yemb na Fati, xam naa dañuy dem régie seetaan ko dellusiwaat.
Jàngoroy mbas mi day dem ba songu ab roño. Firnde gi, ñenn ci aji tawat gi ñeel mbas mi dañuy mujjee am roño bu doyadi, ñu mujjee itam di leen dialyser.
Su la virus bi attaqué, da ngay développé li ñuy wax anticorps. Anticorps yi nag, li ngay développé pour nga xeex infection bi day dem ba jéggi dayoo. Day am ay doomu ay li yaram bi di fabriqué nga xam ne dañ koy libéré ci, day dem ci yaram bi. Ni muy demee ci poumon bi, noonu lay demee ci roñon bi, donc mu attaqué ko. Te koy d'autant plus nag dala koy attaqué nag, surtout nag su fekkee da nga am benn li ñuy wax taar, tubaab bi wax taar, c'est-à-dire da nga am beneen feebar bu àndal, par exemple soo amee diabète wala nga am tension wala nga am yaram bu bari, yooyu yëpp da koy favoriser.
Jafe-jafe bi mi ngi ci taxawu ñi amee feebaru roño bu tar bi, tubaab naan kaan insuffisance rénale aiguë, wala sax barab yu ñu leen war a dialyser mu war a doon ay barab yu wóor ngir moytu wàllante gi.
Pour région de Dakar bi am mbas muy doori feeñ, ñun toog nañ néphrologue yëpp ñu toog xalaat, ñu ne fi lii il faut ñu anticiper ko parce que day am un suñ maladie yi ñuy dialyser mën nañ ko am, te suñ ko amee dootuñu leen mën a dialyser ci biir centre bi pour ñu bañ a wàll yeneen. Te malade grave yi comme mu ngi am, il faut danañ am ñu ci am insuffisance rénale, donc dañ ci anticiper woon. Donc fii ci Dantec identifié woon nañ fi benn place boo xam ne unité dialyse Covid la woon. Donc foofu lañ doon dialyse maladie am insuffisance rénale aiguë, même chronique yi amoon Covid yëpp, foofu lañ leen doon dialyser. Jafe-jafe bi ñu fi amoon rek mooy leen, xam nga yooyu transport bi mooy xaw a jafe, te xam nga SAMU bi vraiment ñu ngi def liggéey bu mucc ayib, mais dafa bari. Donc il faut ñoom ñu dem transporter malade bi, indi ko, suñ ko dialysé ñu transporter bi yóbbu ko fu mu hospitalisé, su dee Fann, su dee Dalal Jàmm, su dee Diamniadio ak feneen.
Lii di ab porox ndoll ngir ñu xam dëgg unité de dialyse yi ñu samp ci yenn ci diiwaanu réew mi te tur ya rekk ne fa.
Unité yi existé woon, ñoom ñu ngi liggéey normal. Problème bi ñu am pour commencer wala suñ commencé pour la ñu dox normalement mooy yu ñu mujj créé. Par exemple am na ay unités yu ñu créé, ay Sédhiou, ay Kolda, ay Kaffrine, ay Ndioum. Yooyu am na ñu fi affecté personnel, am nañ néphrologue déjà, sauf peut-être Ndioum. Am na aussi ay techniciens supérieurs dialyse ñu fi affecté, mais Diourbel aussi am na néphrologue, am na unité, am na ay techniciens supérieurs. Maintenant nag c'est vrai que doyagul pour ñu, comme ni wax, pour ñu atteindre seen vitesse croisière, c'est-à-dire pour ñu mën a fonctionner à 100%.
Mbas mi dana jeex, waaye jafe-jafe yi soxal jàngoroy roño boo moyul dana fi yàgg, ndax limuk ñi am feebar bi xamuñu nu mu toll, mu bari lool nag, boole kook muy feebar bu diis, metti, bari lu mu laaj ci koppar.
Fatou Kiné Deme la woon ci gëstu bu am solo boobu. Foofu nga daaneele sax Fatou Kiné ci sa reportage bi laa bëgg ñu def fi taxaw seetlu, muy lim ñi amee jàngoro ji ñu naan doyadi roño wala insuffisance rénale.
Fati, laaj nga laaj bu am solo. Xam nga lim boobu tey bu ñu ci dee wax fii ci réew mi dana nekk loo xamante ne lu jafee wax la. Parce que lim boo xamante ne xayma nañu ko dëgg-dëgg ne lim bii la ci roño bu doyadi, mënuñu koo wax ci suñum réew. Waaye liñ ci mën a jàpp mooy jàppal ne ay junni junni booy xool at mu ne Dinañ gis ni am na ay doomu aadama yoo xamante ni ñi ngi ak roño bu doyadi boobu. Donc mu nekk loo xamante ne dafa jafe, te nag du ci roño bu doyadi kese. Tey boo ko dee xool, daanaka ci maladie chronique yooyu yëpp mën nañ ko wax. Ba ci jàngoroy cancer bi tey Fati, mënuñoo wax lim boo xamante ne lim bu exact la. Parce que li ko waral lan la? Sunu réew amuñu nattukaay xayma pour xeetu jàngoro yooyu. Loolu nag dafa nekk loo xamante ne ñoom spécialiste dañ koy yàgg a jooytu. Il faut que ñuy def ay enquêtes yoo xamante ne dafay permettre tey ñu am benn plateforme boo xamante ne mën nañu wax ni jàngoroy roño bu doyodi wala boog jàngoroy maladie chronique ci beneen pathologie nii la toll. Mais tey mënuñu ko wax ci suñu réew. Liñ ci jàpp mooy saa su ne lim bu jéggi dayoo Fati ñi ngi am jàngoro ji nga xamante ni moom mooy roño bu doyo di. Wax naa ko, ay junni junni la ñuy xayma daanaka at mu ne. Ak ñi nga xamante ne sax ñi ngi koy développé te xamuñu ko. Ndax tey ñu toog ci kër yi am feebaru roño ñoo ëpp fuuf ñuy xëy di dem hôpital. Parce que li ci gën a yéeme mooy ñooñu en général balaa ñu yegg hôpital sax fekk na ne feebar bi gagné na leen. Donc lim bi jafe na.
Surtout ci pandémie bi ñu nekk, gis na ni ñi yor déjà problème roño ay sujets vulnérables la ñuy nekk su leen Covid bi attaqué, ce qui fait que day tax prise en charge bi gën a métti, gën a jafe.
Ma ngoog, prise en charge bi day gën a métti, day gën a jafe. Loolu bu ñu nee tey xëy na am nañu prise en charge bu tax dëgg-dëgg ñuy wax loolu, xëy na ñu ngi ciy defi jéego nag naam, parce que boo xoolee tey am na ci bi yëf yi amee, comme niñ ko waxee, gannaaw bi la ñu gis ni jàngoroy Covid bi dina dem ba doomu aadama di développer roño bu doyadi, dina indi insuffisance rénale. Li gën a yéeme sax day dem ba indi dialyse. Donc loolu gis nañ ni kilifa yi jëloon nañ ci ay matuwaay sax, ñu fexe ba centre de traitement bu ne ñu def fa benn unité de dialyse pour mën a jël ñi nga xamante ne ñoom la ñuy dialyser. Waaye loolu dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a sécuriser. Donc ci la ñu taxaw sax, parce que dañu bëgg ñi nga xamante ne dañ leen di dialyser, ñu amee jàngoro ji, ñu dalal leen ci ay barab yoo xamante ne du ñëpp la ñu fay dalal, ñoom la ñu fay ber di leen ko defal, parce que tout simplement ku ne xam na dialyse li muy laaj, machine yaak yooyu. Donc mode de contamination bi ñuy wax dafa am ay canaux yoo xamante ne daf koy yombal. Donc ñooñu pour ñu dialyser leen, il faut que ñu def leen ci barab yoo xamante ne yu sécuriser lay doon. Naam ñi ngi ciy dox, waaye ba léegi daal am na ay jéego yoo xamante ne war nañ ko ci gën a def, ndax tey solo si mooy fexe ba bépp centre de traitement ñu samp fa ab unité de dialyse boo xamante ne nag dañu koy sécuriser, ni ñu koy waxee lépp pour contamination, maanaam wàllante gi bañ faa am.
Fatou Kiné, man question bi mu am mooy dafa mbir mi mbirum rein la. Gis nañ ne que fan yi passé ak yàggoon nañ ko bëgg sax, mais weer yi passé wala at yi passé, gouvernement bi taxawal na benn loi ci wàllu transplantation. Fan lañu toll ci loolu? Ak am na ñu si doon ragal, ay am na mbir ñu si doon ragal lu ci mel ni ay njuuj njaaj yu ci mën a am. Tey fan lañu toll ci mbir moom? Parce que defe naa maladie soxla nañ ko moment bi.
Ma ngoog, charte boobu ngay wax Dissa Préra, yow it laaj bu am solo nga laaj, ndax charte boobu booy xool, voté nañu ko sax nag ci atum 2016 lañ ko jàllale ci Assemblée nationale. Mu nekk loo xamante ne lu réew mi yàgg sàkku la. Voté nañu ko, waaye xam nga Sénégal ni ñu ko xamee dafa di réew boo xamante ne bari na lu ñuy xaatim ay charte, waaye suivi du am. Dañuy voté mais application du am, ndax boo xoolee 2016 ak léegi ñaata at la?
Yàgg na.
Ma ngoog, donc souvent dañuy xaatim loo xamante ne dafa am li ñu naan ay préalable yoo xamante ne xëy na lu war a jiitu la. Te loolu yëpp dafa laaj liggéey bu am solo. Xaatim nañu ko, dëgg la, jàllale nañ ko, comment dire, lu ma bëgg a wax sax, maanaam jàllale nañ ko Assemblée nationale, voté nañ ko. C'était en 2016, te bu ñu fàttalikoo sax en 2017, bu ñu xoolee ki nga xamante ni moom moo jiite woon service néphrologie, ñu ma koy nuyu de passage, muy professeur Boucar Diouf, ci jamono yooyu en 2017 ñi ngi doon wax ci ay jamono moom, ndax ku ne xam na ni c'est le premier néphrologue au Sénégal. Mi ngi doon wax ni ay weer moo ci kanam tuuti, maanaam 6 mois, kilifa yi ñoo ko doon wax, ñiy féete woon ci wàllu wér-gu-yaram, maanaam 6 mois après dinañ fexe ba door transplantation rénale au Sénégal, maanaam ñi nga xamante ne dañuy maye rein, maye roño, dinañ ko door. Waaye xoolal boobaak léegi ñaata at dooruñu ko. Kon mu mel ni yëf yi tamit, gis nga décret bi ñu doon wax ci lañ koy génne gannaaw bi. Waaye liñ ci jàpp rek jamono ji mooy Sénégal noppi na, nee nañ, ngir amal ko, ndax boo xoolee tey kër docteur yi nga xamante ni ñoom la ñu tànn ne kër docteur yi mën nañ ko def, boo xoolee kër docteur bu ci ne yónnee nañu la circulaire buy wane ni yow pare, boo pare nga Bu fekkee pare nga nga wax pour li nga xamante ni moom mooy démarrage transplantation rénale. Donc mën nañ wax ne rek xëy na liggéey bi ñi ngi ci. Ah, ñu am yaakaar ne xëy na li ñu toogoon dootuñu ko toog.
Très bien.
Jërëjëf. Dernière question bi, Fatou Kiné, ñu ngi lay gërëm déjà ci reportage bi ak tamit borom xam-xam bi nga xamante ne interrogé nga ko, muy suñu kilifa professeur Farika. Wax nga ko sànq, wàllum infrastructure, jumtukaay ci jamono ji nga xamante ni kon ñi ngi wax ko Covid. Est-ce que du dem ba gars yi topp ci riposte Covid bi, fàtte li nga xamante ni mooy xeex jàngoro roño?
Ma ngoog, yaakaar naa ni xëy na dina nekk loo xamante ni, Chérif, dina xaw a jafe. Wax nga ko, parce que Covid bi dañ koo topp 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 ba nga xamante ni waxuma roño sax, waaye yeneen feebar yi sax dañ leen di faral di fàtte. Parce que tey boo xoolee réew mi, bu njëkkoon benn centre de dialyse nga daan dégg, mooy bi nekk hôpital Aristide Le Dantec. Waaye tey gis nañu ne fii ci Ndakaaru, lu bon bon, muy ci public bi ak ci privé bi, fexe nañu ba lu bon bon, lu gàtt gàtt, juróom jàpp juróom benn centre de dialyse am na fi. Gis nañu également ci biir réew mi, maanaam ci diiwaan yu bari bari, samp nañu fa ay centre de dialyse. Wax dëgg neex Yàlla, ñi ngi def ay jéego. Mais problème bi mooy tey am na ay centre yoo xamante ni yu bari ci réew mi doxut. Lu ko waral? Samp nañu ko te amuñu personnel bu fa nekk. Xam nga loolu aussi defe naa mooy jafe-jafe Sénégal. Mën nañu tabax sax bloc opératoire bu noppi, mais du opérationnel. Loolu mooy jafe-jafe bi. Samp nañu ay centre.
Xanaa formé wu na ay néphrologue ci université?
Pourtant ñi ngi formé sax, ñi ngi nekk di former petit à petit, mais lim bi dafa doyul, effectivement doyul. Moo tax toujours ñu ne néphrologue yi, il faut ñu leen gën di former pour ñu am lim bu doy.
Ngoog Fatou Kiné, yaakaar naa ni gëstu bi am na solo. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di la féliciter ni ñu koy defee saa su ne, saa yoo ñëwee rek ci wàllu wér-gu-yaram xel dal, ndax na nga koy développé, macha Allah. Di jaajëfal itam waa service néphrologie nga xam ne moom ñoom nga àndaloon ci reportage bu am solo bi. Léegi léegi nag dañuy waxtaanee.